Dénk suñu bopp, ragal suñu borom tabaraka. Diine la ju bàyyiwul dara ci li nga xam ne doomu aadama aajo woon ko ak jinne sax. Mat gi nga xam ne moom la shariatul islam mat, menn màndarga la ci màndarga yi koy wutale ak beneen régime wala yeneen diine yu mu mën a doon. Ndax diine la joo xam ne bàyyiwul lenn lenn ci dundu doomu aadama loo xam ne daf koy soxla ci lu aju ci ay pas-pasam wala ay jaamu Yàlla wala ak dundu addunaam, lu dul mu organiser ko, teg ko ci anam goo xam ne xelum doomu aadama ma gën a xóot te gën a xarañ mënut a organiser lu mel noonu. Ndax na mu koy organiser, lenn lu mu teg la mu continuer di jariñ ba faw. Te doomu aadama yi kenn réerewul mbir ci ne li ñuy tegal seen bopp, moo xam ay loi la xawma lu nit teg, bu ëllëgee keneen dina ñëw teggiwaat ko. Amaana ki ko tegoon sax mën naa mat ay bis mu ne fi ñu tegoon ay bis yi passé ñoom te la nañ def beneen. Lii moo wutale diine lislaam ak leneen lu mu mën a. Kon diine la joo xam ne wala sharia boo xam ne daa ñëw ngir organiser dundu doomu aadama, moo xam kenn ku ne la sa digganteeg sa bopp, wala sa digganteeg sa kër, wala sa digganteeg sa dëkk, wala sa réew, lépp la organiser. La ko tàmbalee ci sa digganteeg sa borom, ba ci sa digganteeg sa bopp yow, ba ci sa digganteeg société bi ngay dund, ba ci sa digganteeg àdduna sax. Buñ xoolee ci côté jaamu Yàlla yi, dañuy gis ne lislaam dikkul rek organiser nu julli, ne nu nii lañ koy defee, ci waxtu bi lañ koy defee, bu ci dara si kii nga koy defee, organiser ko. Dikkul rek ci koor, dikkul ci asaka, dikkul ci aj, yemul ci yoon, waaye dafa jéggi loolu ba yëngutu yi ngay gis ci kaw am leneen lu ko tax a jóg lu ne ca biir, muy roox gi, loo xam ne moom lay defar. Li nga xam ne mooy laab, moo xam nit ka day sangu wala day jàpp, li nga xam ne mooy tudd Yàlla di nekk diggante nit ki ak borom, li nga xam ne mooy ñaan jullit bi wéet ci këram yëkkati ay loxo borom, jàng alquran al karim, yii yëpp boo ko boolee ay jaamu Yàlla yu màgg la yoo xam ne la muy raxas ci biir ci doomu aadama ji ak di ko defar ak di ko baaxal, suñu borom tabaraka wa taala mi ko santaane képp, moom mi ko santaane képp moo xam loolu mu toll. Boo jéggee jaamu Yàlla yooyu nga xam mooy jullee, koor ak lu demee ne moom, ñëw ci jëflante, da ngay ñëw gis ne diine lislaam dafa topp li nga xam ne nit ñi dañ koy aajowoo ci seen diggante ak seen morom, parce que kenn mënut a demal sa bopp. Faaw dana am loo soxla loo xam ne ca diw sàngam mee la nekk, diw sàngam moom am loo soxla loo xam ne ci kii la nekk. Kon nit ñi dañoo aajo wonte, kenn mënut a demal sa bopp. Kenn ku nekk fa nga toog rek, boo xooloon yéen a wër tey nga xam ne moo la suturaal ba nga mën a toog fii, su fekkoon ne ku takki lu ne faaw yaa koy defar, ku sol mbubb faaw yaay ràbb tiise bu wëlbati ku ñaw, ku sol mbaxana yaa koy defar, kuy soli dal yaa koy defar, kon ñëpp duñu rafle. Faaw nit la koy defaral, nga jëflanteeg moom ngir mën a am loolu, moom it mu am lu mu am, mën a wuti leneen. Noonu la suñu borom ràbbe doomu aadama bi, kenn mënut a demal seen bopp. Kon nag jëflante boobu da ngay ñëw fekk ni lislaam da koo organisé ci anam boo xam ne lépp lu aju ci njaay ak njënd organisé na ko, lu aju ci luye ak lu mën a doon organisé na ko, able sax organisé na ko, tayle sax organisé na ko, société sax organisé na ko, lu aju ci wàllu sëy, lu aju ci wàllu passé, lu aju ci wàllu miraas, lu aju ci wàllu atte ay diggante ak mboolem li nga xam ne ay contrat biy dox diggante doomu aadama ak doomu aadama, yooyu yëpp lislaam da ko defar ba pare ci teg ko mu nekk benn bopp. Yooyu yëpp lu ko tax a jóg, lu tax lislaam defar ko, mooy nit ñi na maandu te dox seen diggante, na kenn ku nekk jot li nga xam ne mooy sa xaq, tooñ ak yàq na fi jóge, loolu ko tax a jóg. Te la chaque ne tëralin yooyu nga xam ne moom la lislaam tër ci jëflante diggante nit ñi, su fekkoon ne moom lañ jël di ko appliquer, société yépp danañ am dal, société yépp danañ woo, danañ am koom-koom, liñ soxla danañ ko am.
Saa boo gisee lu manqué, xamal ne am na loo xam ne luñ jalgatale ci tëriin lislaam yi nga xam ne moom lañ tëral. Saa bu dund gi mettee, xamal ne am na lu lislaam tëroon, ñu jël ko teg ko fële di jëfandikoo leneen loo xam ne dañuy faj ab góom fekk dañ koy yokk. Lii ci li gën a wuutale lislaam la ak li doomu aadama yi dund tey ci kaw suuf. Boo xoolee li ñuy tudde tey, moo xam laïcité lañ koy wax, moo xam tur wuñ koy mën a jox, fa mu juddoo mënee su leen a yedd, ndax bu fekkee ne dafa am xalaati doomu aadama yoo xam ne dañoo jékki-jékki ne kaay leen ñu tëral suñu bopp nu ñuy dundee ci àdduna, nga xool gis ne xalaat yooyu comme juddoo daa am diine ju fa nekkoon yoo xam ne question yi muy wax yépp ci wàllu jikko la jëm, waaye lu jëm ci nit ñi li ñuy dund, diine jooju yoonam nekku ci. Nit ñi dund foofa yor ay question yoo xam ne doomu aadama dañ ko yor te mënuñu ko tontu, faaw ñu xalaatal seen bopp. Loolu moo indi laïcité bi, nit ñi xalaatal seen bopp ne nitu diine ki na yem ca jaamukaayu Yàlla képp, noonu waa àdduna ñu bàyyi ñu tegal suñu bopp suñuy mbir. Su fekkee tubaab yi loolu moo leen gaar ca Tugal, ñuy corox corox ba tàbbi ci réew yi jullit yi, dikk fekk leen ñoom ñu yor diine joo xam ne yooyee ñu manqué woon ñoom ci seen diine ba tax ñu aajow laïcité, dañoo dikk fekk ñooñu seen diine organisé ko ba mu sotti. Nga ñëw ne doomu aadama yi lañ xalaatoon loolu la ñu weccee ko li ngeen yor ci seen diine. Loolu mooy li indi coow li ba mu tàmbalee ba léegi. Moo tax diine Yàlla bi lu yàgg-yàgg moo fi nekk te moo fi sax, te texe doomu aadama fii ci àdduna fi mu yem képp moo ñu delluwaat ci diine ji, jëfandikoo ko ci suñu dund gi, jëfandikoo ci suñu jëflante yi, jëfandikoo ci suñuy pas-pas, jëfandikoo ci lépp loo xam ne suñu njëriñ. Yemul foofu, waaye boo dikkee ci mboolem dundinu doomu aadama yi, nga xam ne jéggi na jaamu Yàlla yi, jéggi jëflante yi, waaye ñëw ba ci jëmmi doomu aadama ci boppam ak defar ko, da ngay gis ne lislaam yi itteewul jëm ci wàllu wér-gi-yaram. Li nekk ci ay texte ci Alquran ak sunna yoo xam ne li ko tax a jóg jullit bi am wér-gi-yaram moo ko tax a jóg, kenn xamul. Jëm ci liggéey, wane nit ki daa war a am jom, dafa war a liggéey, dafa war a produire. Jëm ci dem ba garder environnement sax bañ koo yàq, li ci nekk kenn xamul mu toll ci ay hadis ak aaya. Dem ba ci relation internationale yi dox diggante réew ak réew, moo xam jàmm moo am, moo xam safaanu jàmm moo am. Dem ba àgg ci tabax personnalité jullit ba nga xam ne boo ko gisee xam ne bokkut ak beneen personnalité bu dul moom. Sàmm boppam, fonk boppam, yëg ne moom bokkul ak keneen ku dul moom. Loolu da nga gis ne lislaam daw na ci am lef moo xam ne ba mu koy def doomu aadama yi ñëpp a ngi nelaw. Moo tax mënees su ta bañ a wax li xew ci semaine bi li weesu, fu la ñuy wax Grand Théâtre, ka ko jiite, xaw ma sax tur wa, waaye ka ko jiite dafa génne benn décret ne jigéen ña fay liggéey buñ yokkati seen kawar, buñ xeesalati, buñ yokk seen kawar, carrément génne ko, déclaré ko, mu dem ci média bi ñu wax ko. Lu mu ci jublu Yàlla xam. Moom kay lañ ciy jublu ñoom mooy fii béréb la boo xam ne noonu ay africain la, moom la bëgg a wax. Dafa am nu Yàlla bindee, mu war ko fonk, war cee bég. Warunoo jëli ay kawar yoo xam ne kawari geeni fas la di ko takk suñuy bopp ngir bëgg ne dañoo bëgg suñu kawar gudd ba mel ne kawar nit ku weex. Geeni fas wala ay tubaab yu baax ñu wat seeni bopp ñëw di ko jaay, ñu ne cheveux naturel nangam nangam, yoo xam ne xam nga ne lii kenn xamul lu mu doon ci àdduna, nga jël ko takk ko ci sa bopp, ñu ne kii takk na cheveux naturel. Lu mel noonu lay xeex ne damay soppi sama der ndax ma nuroo bañ a nuroo teg nit ku ñuul. Manki manki ak suufe bu doy waar boobu ci xeeb sa bopp, kooku foofu lay xalaat. Waaye ma ne décision boobu wala ab décret moo xam lu mu doon, ba mu jógee ñi ñuy tudde ay féministes ñoo jóg taxaw ci biir sax fi saase rek, bés bi sax jeexul, ñépp coow li genn kàddu boo xam ne boo ko dégloo ci rajo yi ak média yi ak télé yi ak jotaay yi, da nga naan waa Sénégal gépp a jóg, fekk as minorité su tuuti su yor benn agenda boo xam ne dañ ko ko tegal, ñoom ñoo jóg di wax. Waaye nag jàkkaarloo majorité boo xam ne ñoom dañ ne ci Yàlla, ñu tuddee al aqalliyatu natiqa, ñoo xam ne minorité lañ boo xam ne duñ noppi.
Buñ jaamaarloo ak al aghlabiyatu saamita, muy mbooloo mu dul jeex ba noppi ne cell, day mel ne minorité boobu dong moo fi nekk. Bi mu daataan nag 24 heures wala ba mu matee 24 heures la ca daataan tegu, ka defoon décret ba delluwaat na ci gannaaw, déclaré nee na bàyyi na ko. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, man bi may door topp xabaar bi, fekkul ma nekk ci réew mi, wante jàppoon naa ne xëy na jógul am na sax, du ñàkk ne imaam yi, jàngalekat yi, waxkat yi, borom programme rajo yi ak télévision yi, mouvement islamique yi, rawatina yi nga xam ne jigéen a ko jiite, dafa naa ne loola balaa jàll moom seeni kàddu des na ko ci dégg bu baax a baax, ndax waajoo ji ko gàtt gàtt mu yëg ne am na ay doomu aadama yoo xam ne lii mu wax d'accord nañ ci ci réew mi. Waaye bu fekkee genn kàddu képp ay wax boo xam ne day wax ne lii ëpp naa xalaat, ëpp naa def, ëpp naa def, day dem ba dul ko attan, mu dellu gannaaw. Lu tax ñu war koo jàppale, war caa jàpp ci waxtu mel noonu ak fu ñu ko déggee, du caagi ne moom lam jublu noonu loolu dong mu tax a jóg. Dafa am lu ko ëpp solo, mooy yii ñu tere, yooyu mu doon tere moom, boo xoolee islam ba mu ko teree ak léegi ëpp na 14 siècle, 1400 at ëpp na ko. Lu tax doomu aadama ji jàngul lislaam, xamu ko, la muy tere lislaam taxul mu di ko tere, waaye xam na ne lii ak nite moo tax mu di ko tere moom. Nite boobu nga xam ne moom la lislaam saxaloon démb ak bëkk démb ba di ko tere, loolu la jullit bi war a exploité moom ba xamal nit ñi ne suñ diine jii kat doonul diine joo xam ne daa doon lu nekk ci pot boo xam ne dañ koo tëj, jotewut ak àdduna dara. Ba léegi doomu aadama yi xalaat bunt buñ fëgg bu nekk, buñ xoolee danañ gis ne li lislaam dénkaane woon démb ak bëkk démb ba léegi nite gi ca la nekk. Personnalité doomu aadama ji mu jag ja cooca la nekk. Kat ka weex bàyyi leen ko mu weex, ka ñuul bàyyi leen ko mu ñuul, ka kawaram gàtt na gàtt, ka kawaram gudd na gudd. Comme ni nga xamee ne ka njoole na njoole, ka gàtt na gàtt, kenn mënu ko dara. Lii mooy personnalité bi nga xam ne moom la lislaam ñëw di ko jëmbat ci jullit yi, bokk jullit yi. Mataay bi nga xam ne moom la shariatu islam mat moo nuy wan ne diine la joo xam ne mataay bi nga xam ne moom la shariatu islam mat moo nuy wan ne diine la joo xam ne diine jamono yépp ko tax a jóg, waaye place yépp ko tax a jóg. Amul jamono ji naan lii mooy jamono lislaam, bu jàllee jàll, wala place bi naan fii mooy place lislaam, feneen fu dul moom du place lislaam. Lislaam pour fépp la, pour ñépp la. Diine la joo xam ne mboolem problème yi nga xam doomu aadama yi dañ koy dund, solution yaa ngi tey. Ay garab la yoo xam ne dañ ko liggéey ba teg ko. Li ci des rek ñëw ci docteur bi, ñu ne leen lii moo koy faj, lii mooy faj lii mooy faj. Askan bi daal di wér, njaboot bi daal di wér, ñëpp tegu ci siraatal mustaqim. Loolu képp la ay. Tey saa bu ñu gënee xam mataay bi nga xam ne moom la lislaam mat sëkk ba bàyyiwul dara, ci la ñuy gën a xamee màggaayu diine lislaam. Te loolu jamono yu nekk daf ñuy gën a poussé nu ciy gën a jàpp di dëgër. Ndax ku xam, ku dem ba xam ne li nga nekk mooy lii dëgg, loolu dañ caa war a gën a dëgër. Kon day jaadu ci moom nu xër lool te nangoo sonn lool ci jàng attey lislaam ba xam ko. Moo xam dañ koy jaare ci école yi, dañ koy jaare ci jàkka yi, muy bind yañ fay jàng ak xutba yañ fay déglu ak fatawaaya, lu mën a am lu nekk dafa war a doon loo xam ne daf ñuy jàngal attey lislaam yi ban xam suñ diine ji mooy jan ak yii Yàlla di santaane lan la ci jublu ci doomu aadama yi, lan la, fan la nu bëgg a yóbbu fii ci àdduna ak fële ñu jëm ëllëg, ba tax mu dinu digal ak dinu tere. Kon warteefu jàng ak xam lañ ci jublu ak jëfe ko ak woote ca ak tasaare ko, lii ay warugar la yoo xam ne dafa tegu ci loos yi mboolem ñi nga xam ne ay jullit lañ. Ci loolu la ñuy amee teraanga yi li sunu borom tabaraka wa taala waxe ne ña mu teral mooy ñi nga xam ne bu leen jàpp ndalee fii ci suuf, bu leen fi mayee kàttan, melokaan yi la ñuy yor: alladina in makkannahum fi l ardi aqaamu salata wa atawu zakat. Ñi nga xam ne su ma leen joxee pouvoir wala doole wala pexe fii ci kaw suuf ñu dëgër fi, la ñuy njëkk a def mooy aqaamu salaa, dañuy taxawal julli.
Waxul addu salaat, waxul joxe julli rek, waaye taxawal ko wax. Taxawal julli gën naa sori jógal julli nga jóg julli, waaye mooy julli bu taxawee secteur bu ndaw bu ne ci état bi jàkka la fa nit ñi di julli. Wax boo bu ne jàkka yaa nga fa nit ñi ñëw di julli. Jàkka yoo ci rek jàkka yoo xam ne jëriñ ñi julli ca waxtu ya ci julli gën a rafet. Ñu joxe asaka. Nee na wa amaru bil ma'ruf, ñu digle lu baax, wa nahaw anil munkar, ñu tere itam lu bon. Walillahi aqibatul umur. Nee na lii mooy mbir yi nga xam ne ñi Yàlla jox ci suuf pexe ak man-man ak kàttan ak pouvoir di taxawale noonu julli, di digle lu baax, di tere lu bon, joxe asaka nañ jaaroo santaane suñu borom tabaraka wa taala. Waaye bu ëllëgee kenn ku nekk da nga xam ne mbir yi ci loxo Yàlla la mujj. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا أيدته، ولا ظالما إلا خذلته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لنا رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا نافعا غير ضار. اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا سحا غدقا تروي البلاد وتسقي به العباد. اللهم سقيا رحمة. اللهم أغث قلوبنا بالإيمان. وصل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.